Violence ci stade yi, ci terrain yi fës lool jamono ji, ba am sax ñu ci ñàkk seen bakkan ak ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Li ni mel nag, askan wu bëri di yëngu ci wàllum nawetaan daat nañ ko ñaawlu.
Violence bi am na ñoo xamante ni ay nitu fitna lañ, am na ñoo xamante ne ay sportif lañ, parce que sportif bu dajee ak nitu fitna boobaa problème day am. Ba pare sécurité bi des na si nawetaan yëpp, parce que ñun ay sportif lañ, ñun des fois dinañ yuuxu tëngal tàngal, mais bu jeexee jeex na, mais pas ay bakkan.
Bu dee ndogal li nga xam ne kilifa yi daat nañ ko jël ngir suspendre lépp lu soxal nawetaan, am na ñi nga xam ne ànduñu ci, jàpp nañ ne am na beneen pexe bi nga xam ne mën nañ ko teg ngir daal di fànq violence yi.
Man d'accord moom dakkal nawetaan, mën na am sécurité moo doy, mais mën na tamit xale yi lañ mënta contrôler, mais man sama xalaat d'accord ma ñu dakkal nawetaan.
Man ministre bi lu mu jël noonu rafetlu ma si. Dañoo préparé instant ñoo ngi toll demi final war a mën a fubal tamit, loolu tamit rafetul quoi. Waaw, bakkan moom la ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, parce que bakkan dafa fort. Mais tamit Yàlla moo saakoon tamit ñoom foofu la ñuy def seen bakkan, seen bakkan fa lay des. Yàlla moo ko tuddoon, parce que bu ñu tëddoon seen kër seen bakkan du des foofu noonu. Jour boobu Yàlla moo ne ñoom dañuy dem stade seen bakkan des fa, kon mënuñu ko woon jëlee feneen fu dul foofu. Waaw, non, maanaam sécurité tamit dafa war a doy, sécurité bi dafa war a doy, parce que boo xool tamit lu ñuy yóbbu stade sécurité doyul. Waaw, sécurité dafa war a doy, ñu war a mën a fubal si anam bu rafet. Waaw, parce que tamit maanaam football bi dañ kaa war a jëlal calendrier, mois bi lay commencé, mois bi lay jeex. Buñ ko jëlalee mesure boobu noonu, am naa yaakaar ne tamit loolu dina mën a saafarawu quoi, parce que maanaam nawetaan dañ kaa ministre bi da kaa bàyyi ginnaaw lu bari te dafa bokk si réew mi. Nuñ jëlee làmb jox ko cëram, jox ko mois bi lay jeex, mois bi lay commencé, nawetaan lañ ko war a mën a defal.
Ngir fexe ba dakkal violence ci nawetaan yi, ñu bëri ci askan wi gis nañu daal faw rek ñu yokku limu takk der yi ci stade yi.
Masu nawetaan yi, gars yi ñoo deful sécurité bu doy rek. Suñ ko defoon li yëpp du fi am. Yokk stade bi, def ko sécurité bu doy. Sécurité bi moo doyul rek. Suñ ko defoon lépp sécurité bi, ñëw jouer sa match, dem nànk, ñibbi nànk.
Ñoom ñëpp nekk ay ndaw, ñu fekk leen ci terrain Déggo, ñoom it daal dinañ joxe seen xalaat ci lu soxal violence yi nga xam ne ëlëm na ñu bëri.
Waaw, par rapport ak violence mooy nekk si nawetaan yi. Nawetaan yi moom par rapport que nii instant yii nii nañ koy fi ñu toll moom métti na trop, métti na trop sax boo xam ne kenn mënu kaa wax. Par rapport ak moo fi am comme stade Tëngéej bi lu mat ay 5 morts, xam loolu nekkul yoon.
Léegi suñu la ko waxee, léegi ku képp ku def lii nii, léegi dañ koy jàpp almaan ko wala tëj ko, xam wala ñu interdire ko dugg stade, loolu mooy yoon.
Di fàttali nag Tëngéej semaine bi tàngoon na lool ginnaaw ab match nawetaan bi nga xam ne moo fa doon am ku fa ñàkk bakkanam ak ñu bëri ñu fa jëlee ay gaañu gaañu. Loolu nag moo tax kilifa yi daal di suspendre nawetaan yi.